Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbale kàddu yi bàyyeekoo ci Balla Moussa Fofana, mooy jëwriñ ki ñu dénk urbanisme. Muy xam ne Sénégal jafe-jafe yi dëkkuwaay yi dafay am lu aju nag ci nees def ba lijjanti ko, ndax bu fekkente ne dañu soxla 10,000 ci ay kër, daanaka li jàppandi mooy 5000. Mu ne loolee nag dinañ ci seet ay pexe. Pexe yi bokk na ci 20 hectare, 20,000 hectare ak benn yooyu gis nañu yu ñu soxla. Ñu ne ñeenti jotoon nañ ko, 4000 jot nañu koo gis, des na ko liggéey ba ko defee yëf yi mën a jàppandi ci askan wi, ñu mën a ami dëkkuwaay. Ñu teewlu ay kàddoom moom ministre urbanisme Balla Moussa Fofana. Ay kàddu la yu mu yëkkati ci bëccëg gi ñu jagleeloon wàllu logement ak habitat fii ci Sénégal. Alxasan Ba ak Yaya Diallo ñoo taataan kàddu yi.
Banque mondiale jàngoon na environnement bâtiment bi ba ne Sénégal am na déficitu 325 000 unités. Donc déficitu 325 000 unités en 2013 ak creusement wu muy maanaam yokk xóota affaire bi di gën a compliqué de 10 000 chaque année. Tey dépassé nañ déficitu 400 000, te bu ñu toogee d'ici 10 15 ans dinañu dépassé 500 000 unités yoo nga xam ne waroon nañ ko tabax te tabaxuñ ko. Programme bi nag, ni ñu ko tëggee mooy naka la ñuy fexe ba bu dee xaalis, bu dee promoteur, bu dee investisseur, ñooñu sawar a jël seen alal ci accompagnement état ak sunu partenaires yi pour investir ci réew mi, lu tax logement bi doy. Loolu mooy philosophie programme bi nga xam ne wuute na lool ak ñëw ne damay defar 500 000, damay defar 100 000, damay 200 000, ndax di nga bëgg dara, mais boo créé wul condition de production, écosystème de production, acteurs yi duñu la topp. Moo tax li ñu njëkk a def mooy wut suuf su baax su wóor soo xam ne ku ci tabax xam nga ne sa investissement dina baax. Tey toll nañ ci 20 000 hectares yu nu gis yoo xam ne téye nañ ko, mais am na 5 000 yoo xam ne moom lañ gën a siife ci ay kayit ba mu ba gën ko téye, te dinañ continuer ci loolu. Fexe ba képp ku nangoo dugg ci programme bi, lépp luy carrière dañ la koy yombal nga am carrière, parce que carrière dafa bokk ci liy tabax. Mais képp ku dugg ci programme bi tam nga andi ay usine bëgg ko fi def, wut nañ benn zone industrielle boo nga xam ne mi ngi fële ca sortie 5 autoroute bi bu 6000 hectares, boo xam ne képp ku bëgg a samp usine rek mën nga ko fa def andi emploi, parce que tey déficit bu toll noonu kenn mënu ko régler ci ay benn brique wala ay non, il faut que ñu dem ci industrialisation.
Njawdun dëkk la bu nekk ca diwaanu Ndar. Askan waa wàccoon ca mbedd ya doon ñaxtu. Liñ doon ñaxtu ko xultu nee nañu mooy seen dëkk bañ ko sosee ba léegi yàgg na, te li ñuy soxla ngir dund amuñu ko, du ndox mu baax, du yim war a àndal. Ñu bëgg nag ñu daat leen ci dimbali. Ñu teewlu kàddu yi El Hadji Magay Mbodj moo amee seen kàddu, muy askanu Njawdu. Ñu déglu kook Ousseynou Diop.
Li doon suñu teewaay fii tey mooy que ni askan bi di yeewoo fii si pont Ndiawdoune dañu am ay jafe-jafe yu bëri. Am nañu jafe-jafe ndox, am nañu jafe-jafe yoon bi nga xamante ni moom la ñuy jaar pour dugg ci biir dëkk bi, am nañu ay jafe-jafe yi nga xamante ni moom mooy éclairage public, maanaam mooy lampe yi nga xamante ni moom la ñuy war a di taal ci biir dëkk bi. Ndox bi nag, 5 at mi ngi nii ñi ngi koy wër, 5 at mi ngi nii ñi ngi wër ndox, mun na ko am. Dem nañu ci monsieur le maire ay dem yu dul jeex, amuñu fa dara. Dem nañu SEO, amuñu fa dara. Dem nañu OLAC, amuñu fa dara. Nañ ci jàpp, parce que bis bu nekk xale yi nii dañuy wàcc, tëli baa ngi nii à 0 mètre ni dañ koy baare, te buñ ko baaree tëli bi dara du dox. Léegi nag message bi jot nañ ko, ñu ngi leen di déglu fi lekk ay fan yu néew pour ñu indil ñu li nga xamante ni mooy ndox. Te ñun ndox bi ñu soxla sax dafa serul. Douane mi ngi nii, fa la ndox bi yam. Entreprise bii di liggéey ay pavé di kilimaan am nañu ndox, mais doomu aadama yi nga xamante ni ñoo war a liggéey xëy di fi yeew amuñu ndox bu ñu naan, amuñu ndox bu ñu sangoo ndox.
Diwaanu Matam ak insécurité alimentaire gañ fay wax, mu di xiif bu yot leen ci askan wa. Am na ñu taxaw ngir wuti pexe, ay pexe jëm ci dimbali leen ci wàllu élevage ak unité de transformation, mu di jël meew mi soppi ko bañ mën koo jëfandikoo. Loole mooy niñ koy doxalee. Ñu bari nag ay jumtuwaay yuñ leen tegal ngir kon ñu mën di jëfandikoo meew mi, rawatina sàmm yi, ba mën leen a jural njariñ. Ali Bandel ña ngi la ñuy fekki ca Matam.
Ci fan yi ñu génn rek, diwaan bi bokk na ci gox yi ñu recensé ñu jàpp ni wàllum ndóol, xiif ak insécurité alimentaire mu ngi lottal askan wi. Moo ne sax nag diwaanu Matam li mu toogaale ci wàllum potentialité bëri na ba jéggi dayoo, ndax nag gannaaw suuf gi ñu mën a bayee ak phosphate ya ca ndendoor yi, ressources animales yi, maanaam li ñeññeeku ci jur gi, bokk na ci am li ñu toogaale ci biir région bi le. Ci misaal nag, ci zone sylvopastorale bu Ferlo, at bu Yàlla sax ay junni junni litre soow la ñuy perte ndax ñàkkum moyen de conservation.
Mu di ab phénomène nag bi nga xamante ni taxaw nañu ci tànk saafara ko ak juróomi unité de transformation laitière yi ñuy ubbi ca Ferlo, ca Matam ak ca Sinthiou Bamambé.
Jàpp nañ ne war na mën a jeex, ndax li ñuy xaar mooy en tout cas fexe ba nga xamante ne ni lépp lu jëm ci li nga xam ne moom mooy chaîne de valeur meew, ñu gën ko améliorer. Moom moo tax tey unité de transformation bi nga xamante ne ni projet PDRS moom moo ko defaloon GIE bi nekk Dendodi, ñu ñëw réhabilité ko, waaye tamit doté leen ay équipement de collecte ak production de lait, fexe ba nga xamante ne ni meew mi ñuy collecté ci village environnant yi, ñu mën a am fu ñu ko stocké, mën a am tamit foo xamante ne ni dinañ ko fa mën a jaayee. Loolu moo tax ñu jàpp ne meew mi nga xam ne en tout cas ci zone bi nga xam ne zone càmm la, cosaanam di càmm, meew bi fi doon nekk muy bëri lool ba duñ xam nuñ ko def, tey am na foo xam ne mën nañ ko fa stocké, mën ko gën a mën a transformer ba nga xamante ne ni koom giñ ci war a mën a jëlee dina gën a ëpp vraiment bu baax li nga xam ne moom moo fi doon am.
Xeetu jumtuwaay yu bees yi nag, coopération espagnole moo ci jàppale nguurub Sénégal, daal di koy dénk ONG bi di Action contre la faim mi wéyal liggéey bi ci juróomi site yi la.
Ndax liggéey bi liggéey bu am solo la, dañ ko def impliqué ci service technique bu élevage bu Matam ngir ñu mën a def diagnostic, coytu, xam dëgg-dëgg jafe-jafe ji. Bâtiment bi ngeen di gis, état moo ko fi defoon à travers le projet P2S, mais depuis 10 ans aussi amoon nañu ay jafe-jafe pour continuer liggéey bi. Bi ñu defee diagnostic bi, xam ne fii zone la boo xam ne am na solo lool ci wàllu càmm te soow jafewu fi. Boo xoolee village yi ko wër, ci la Action contre la faim à travers financement wu coopération espagnole jàppale leen réhabilité waat entièrement bâtiment bi.
Mu mel ne ab xët bu bees tàq moo ubbeeku ci lu ñeel wàllum càmm ci diwaanu Matam, di ay jéego yi nga xamante ni buñ ko toppandee, gox bi mun na dem sax ba nekk zone bu njëkk bi ñuy produire soow ci biirum Sénégal.
Dellu si Ndakaar, waxtaane wàllu njàng meeg njàngale mi. Syndicat gi jaboote jàngalekat ci njàngale mu kaw mi di Syndicat autonome des enseignants du supérieur, ñi naan ko SAES, ameel nañu tey jii ci àjjuma ji seenub congrès. Fatou Bintou Konté taataan na kàddu yi Abdourahmane Diouf, jëwriñ gi ñu dénk enseignement supérieur, ñu teewlu ko.
Li ñuy woowee léegi décret SAES bi ñu ñëwee fekk fi problème boobu gudd na nag, yàgg na, parce que xam naa ne ñoom bi ñu posé problème bi yàgg na, mooy ñun avant ñuy ñëw. Waaye ak luñ ci mënti wax, fi mu mujjee mooy ñu amandoo solution. Fi mu mujjee mooy gouvernement toog, SAES toog, ñu am ci solution. Li muy yàgg-yàgg yépp, weer bii nii commencé nañ fay ñi nga xam ne ñoom ñoo yelloo alal jooju nga xam ne moom lañ leen war a jox. Donc ça veut dire que SAES insisté na, gouvernement bi jox na leen solution ci loolu. Am na nag ay quelques problèmes techniques yu ci des yoo xam ne gouvernement bi jël na engagement pour régler ko. Donc ñun gëm nañ ne fii ak fan yu néew, problème mu décret SAES boobu nga xam ne xawoon na yëngal université yi dafay nekk suñu gannaaw. Wax nañu fi problème mu recrutement. Recrutement bi, ñi nga xam ne ñun moom lañ fi wuutu, def nañ 10 at yoo xam ne 410 enseignants chercheurs la ñu recruter. Ñun ñu ngi ñëw ren ne dañuy recruter 500, maanaam li ñu def ñun ren ci benn at, ñi fi nekkoon defuñu ko ci 10 at. Waaye yemuñu foofu. Président de la République, ci communiqué conseil des ministres du 23 juillet, dafa wax ni dañuy jël 500 enseignants chercheurs ren, déwén dañuy jëlaat 500, at bi ci toppaat dañuy jëlaat 500, muy 1500 enseignants chercheurs yi ñuy recruter dugal ko ci université yi pour 2 at yi nga xam ne ñoo ngi ñëw. Loolu étudiants yi dañ ciy gis seen bopp, mais SAES aussi daf ciy gis boppam, parce que bu ñu fàtte ni tey congrès SAES bi, thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee mooy mbirum wérgu yaramu enseignant chercheur.
Diwaanu Thiès la ñu jëm. Gaar ba foofa lañu fa seetlu mooy buuxante bu metti ngir mën a am ticket ngir jël saxaar gi dem Touba. Waaye nag am na ci ñoom ñuy ñaawlu ñoo xamante ne ji dañ ci raxu caay-caay, mu di jaay ay ticket yoo xam ne tegewul ci yoon, baa nañ ko amee tegewul ci yoon. Directeur général Grand Train du Sénégal di Mokhtar Ba demoon ca gaar ba ngir xool yëf yi ak fu mu toll. Lim ñu gis mooy matuwaay yëpp jël nañ ko ngir dem beeg dikk bi gën a jàppandi, jaare ko ci saxaar gi muy dem Touba. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo bëgg a jël saxaar gi mën a dem ci ni ñu ko bëggee. Ñu teewlu ay kàddoom moom Mokhtar Ba ci micro Cheikh Anta Diop, sa caméra Sey Latir.
Thiès dëkku bu am tradition rail ak train. Su amee événement bu mel nii, bu amee solo ni Magal Touba, ku nekk da ci bëgg voyager, parce que c'est un moyen aussi confortable mais sûr, te aussi dafa bokk ci suñu cosaan. Looloo waral ku nekk bëgg na am place. Dañuy xam ne aussi am na ñu yëkkati seen kàddu wax, mais ba fii ñuy wax ak yow, bu ñu jotee information bi, traité nañ ko comme il le faut. En tout cas à l'interne amaguñ ci benn preuve buy wane ne agent def na ko, parce que tey soo xoolee borom kër bu ñëw Ak njabootam nga xam ne ñëpp xam nañu Touba, ñëpp a fa bëgg a dem, bëgg a dem ak ñoom. Su ñëwee du jënd benn billet kese pour moom, mais day jënd billet pour famille bi yëpp. Loolu nag kooku def bëgg a jëndal famille am billet, munoo ko restreindre, xañ ko ànd voyage ak njabootam en toute sécurité. Loolu indi peut-être am ñu jënd ay billets yu bëri. Ci biir loolu nag, tant que amaguñ aussi preuve bu leer, ñun dañuy jël juste le bénéfice du doute. Billet train Thiès Touba diggante 3000 francs la pour deuxième classe ak 5000 francs pour première classe. Ku la jaay wala bëgg la jaay lu dul loolu, bul jënd. Su ko defee lu mu doon jaay dina làmb ci loxo. Dans tous les cas, su ñëwee GTS, loolu mooy prix yi te loolu la ñuy jaay. Ñu ngi ut ay solution, xam nañ ne ñoom ñëpp bëgg nañ dem, mais réalité mooy ne tey liñ fi fekk hérité ko mooy amutoon ay train yu bëri yoo xam ne mën nañ yóbbu nit ñëpp. Mais ñu ngi ci liggéey te ministre baa ngi déglu bu baax a baax a baax. Li taxoon ñu limité ko mooy problème de sécurité, te moom mooy au centre de lépp. Beneen solution bu ñuy ut mooy xool ci suñuy rotation nan la ñuy def ba train yu njëkk a dem ñu mën a ñëwaatee ba Thiès, même su dee lundi bi la wala mardi bi la, ñu xool ndax dinañ ci mën a am benn boo xam ne dinañ ñëwaat pour soulager.
Des ba léegi ci waajtaayu màggal gi, desit ci wàllu dem beeg dikk bi, chauffeur yi yëkkati seen kàddu di yëglu ngir bëgg kilifa yeeg chauffeur si bàyyi xel route nationale numéro 3 bi. Ña nga doon amal am ndaje ci diwaanu Ngooxoj, nga xam ne am na accident bu fa amoon ba daanaka wala boog la fa am ci accident ba yóbbu bakkan, wàññi nañu ci 16 bakkan yu tëdd. Ñu ne nag nañu fexe ba di ànd ak dal ci kaw tali bi, waaye it lu aju ci li ñu santaane ci kaw tali bi ñu mën koo matal. Nee nañu it am na lool tali bi yitte woon na ko, waa Ageroute la ñu bëgg ñu taxaw ci. Babacar Diouf la ñuy fekki ca diwaanu Diourbel.
Ci lu matatul semaine ñuy dem ci màggal Touba bi, professionnel yi nga xam ne ñooy chauffeur yi daje ci dëkk bi ñuy woowee Ngooc ci commune yu Ndangalma ci route nationale numéro 3 bi pour sensibiliser dawalkatu oto yi ñu def ndànk ci tali bi.
Routière Bambey def nañ ko fa en 2013, def ko école Ravin Guédiawaye, trois fois chambre de commerce bu Dakar. Te lenn lu ci nekk dañuy jël ay spécialistes yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu sécurité routière. Tey nag mu nekkoon réflexion boo xam ne dafa concerner, malgré que sécurité routière dafa transversal, mais dafa concerner route nationale numéro 3 muy fii ngeen di fekk tey. Ginnaaw fii la benn bis accidenté, 15 nit faatu ci lakk Yàlla fi géej. Ñu teg ci quelques mois beneen mini bis fekk fii ci arrêt bi, ñett nit faat leen ci saa si, ay ñu bëri blessé, ak yeneen accident yi nga xam ne fii dafay am. Kon lii bi dañ jàpp ne son accidenté.
Ci lu matut at ci barab bi ñu toog fii la 16 nit ñàkke woon seen bakkan ci accident. Chauffeur yi ne tali bi de war nañ koo xoolaat ba mu méngoog jamono.
Liñ ci gën a bëgg mooy waa Ageroute ñu ñëw tali bi ñu def ay ralentisseur, ñu koy wax doodaan. Jombale ñu suñu bopp ba ci passerelle boo xam ne nit ñi dañ ciy jéggi di jàll.
Chauffeur yi di ñaawlu li nga xam ne moom la Ageroute def gin bi mu leen tere ñu defaral seen bopp tali bi.
Bañ nañ ko ñun région de Diourbel, jamono yee passé dañoo mobiliser toute la région de Diourbel, muy gare routière Bambey, Diourbel, Touba, Mbacké. Ñu ne woon na leen defaraat tali bi ci suñu propre moyen. Kon pax yi fi nekk yëpp ñu def ñu sakk gor garab yi, ñu commencé gor garab bi. Ageroute moom moo ci boppam moo dem ci gouverneur ñaan ñu pour ñu may ko, moom dina ko defar balaa màggal. Ba léegi nii Ageroute deful.
Association des chauffeurs de taxi du Sénégal te Modou Ndiaye jiite ko doon inauguré siège bi nga xam ne moom la tabax ci Ngocc ci commune bu Ndangalma.
Kuréel a ngi gu jaboote ñu yëngu ci wàllu automobile, ñu naan ko REVAS, regroupement des vrais artisans de l'automobile la ñu tudd. Ñoom it bëgg nañu dugal seen loxo ba màggal gi bañ a ànd ak benn accident. Loolee tax ñu doore ca Géejawaay campagne boo xam ne campagne de dépannage gratuit la ñu ko tuddee. Ñu teewlu kàddu yi Cheikh Diankha, mooy président kuréel gi. Abdoulaye Paté Anne moo taataan kàddu yi.
Ak waa REVAS national yëpp pour ñu def lancement officiel du dépannage gratuit bu Magal de Touba édition 2025 ak prévention yi nga xam ne ñu ngi koy def 3 jours, di ko def ci station Shell yi, le 7 comme tey jii, le 8 suba ak samedi. Ñu def ko ci station yi. Képp koo xam ne nii yor nga sa oto, bëgg ñu xoolal la ko bala ngay dem màggal, nga jaar ci station yi ñu vérifier la ko, nga dem màggal Touba. Dund dee dem amatul, na ñëpp dund dem. Mooy tey am na fi ñoo xam ne taxaw nañ temm pour xoolal leen seen i oto avant ngeen di dem. Muy bala ngeen a dem ngeen waajal seen oto, ñu xoolal leen ko, vérifier leen ko ba mu leen ne sa oto apte na, nga door a mën a dem màggal. Te loolu waa chauffeur yi mooy rek prudence sur la route, mooy ñu def ndànk, ndax jamono ji fii dafa tàng. Soo accéléré sa oto dana chauffé, soo accéléré sa oto ak taw taw bi mën na bañ a freiner normal. Kon chauffeur yi ñu def ndànk.
Bu ñu sonnee ñu gaare seeni oto. Bu ñu amee benn problème bu ñu ci soox, nañ woo numéro Revas yi ñu dépanner leen. Fépp fu ñu panne, fu ñu ci kaw autoroute à péage bi, fu ñu panne danañ leen dépanner. Fu ñu panne rek danañ leen dépanner ci yoonu màggal gi. Kon fépp fu ñu panne rek mën nañu woo mécanicien bu ñu sooxaale panne. Sooxaale panne wóoru. Ay am ñoo xam ne seen frein day am tuuti problème, ñu ne naa soox ba nangam, ba seen oto di chauffé, ñu ne naa soox ba nangam. Revas soxlawul kenn. Foo panne wooteel waa Revas ñëw dépanner la. Prudence sur la route, nañ def ndànk, daw ndànk. Ku sonn nga gaare sa oto noppalu demaat. Waa Revas ñu ci yoon.
Ginnaaw loolu ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak ñi ñuy tuddee ancien olympien du Sénégal. Fas nañu leen a dugal bu baax a baax ci ni mu waree ci waajal gi ñuy waajal Jeux olympiques de la jeunesse yi war am ci Ndakaaru déwén ak jàmm lay doon. Ki xam le lu ne mel mooy coordonnateur général comité d'organisation bi di Ibrahima Wade. Ñu déglu kook Cheikh Sadibou Diarra.
Ci tournée yi ñuy def di sensibilisation, ñu fu ñu dem, ñu dem seeti fa olympien ba fa nekk wala olympien fa nekk, sargal leen, boole leen ci ñu waxtaan ak xale yi, waxtaan ak ndaw mi. Loolu tam ñu nangul ñu ko. Ñaareel bi mooy li nga xam ne moom la ñuy wax tournée de la flamme, maanaam flamme bi nga xam ne 60 jours avant les Jeux dafa fas yéene wër Sénégal fu nekk. Dafa am ñu ko xam ñoo koy téye di daw ak moom comme ni ñu ko gisee. Kooku nag mën naa ni sénégalais bu nekk am na ci cër, sénégalais bu nekk mën nañ ko ci yaatal, waaye qui mieux que olympien pour porter la flamme olympique? Ñoom tam ñu ni dinañu fas yéene organiser wu préparer pour jàpp leen ci loolu. Beneen bi ci waxtaan tam mooy ñoom nan la ñu mën a impliqué woo, te kooku représentant ministre des sports bi teewoon fii, monsieur Sène, d'accord na ci comité olympique, d'accord ci ak dinañ waxtaan ak fédération nationale yi pour que ñii nga xam ne ñoo défendre woon couleur Sénégal ci olympique, nga xam ne ñoom xam nañu lan mooy compétition olympique, xam nañu lan mooy dëkk ci village olympique, xam nañu lan mooy valeur, ñoom danañ ñëw encadrer mouvement boobu, jàppale xale yi. Nga xam ni xale yi sax tey jii am yegg nañu Chine, y a presque 96 athlètes yoo xam ne yóbbu nañ leen Chine ci tàggat bi. Bu ñu ñëwee duñ leen bàyyi noonu rek ñu nekk, parce que xel mën na nangu ñu boole leen ak olympiens yi te loolu.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Ndeye Fatou Niang ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doolu jàmm, ñu fanaan jàmm. Jërë ngeen jëf.